Rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne si yéen a ngi suivre Mawahibou TV ak Boustan TV, comme niñ leen ko waxee woon rek ci ndortali ba léegi, maanaam biñ jógee ci sëñ bi jaar nañ ci Serigne Mor Diaw Mansour. Tey ñoo ngi fii ci kër Serigne Bara Diaw Mansour, bokk ci njabootu baay Serigne Diaw Mansour. Waaye nañu fekke woon fële Serigne Amdi Seck Rijal, sëñ Cheikh Ami Seck Rijal, waa ak sëñ Moustapha Lo moom sëñ Lo dëgmal. Fii dañ fee fekk Serigne Mbacke Niang, doom ci Serigne Mor Niang, ak sëñ Ablaye Diop di rakki Serigne Cheikh Diop Madina. Comme ni ma leen ko waxee woon rek ci kóllëre gi nga xam ne si doxoon na ca mag ña, Yàlla dogal na ñoom ñi ci ëpp ña nga dawlu ji ci këru dëgg ga, gone yi ñoo fi desandi, waaye gone yi itam mujjewuñ puso ba mu réer. Kon Serigne Bara Diaw Mansour, ñoo ngi lay jox sunu micro nga waxtaan ak taalibe yi nga xam ne si ñoo nekk ci àll bi di bëggoon a dund bis bi ci dëkk bi, waaye itam sunu borom dogalu ko, waaye ñu fas yéene ànd ak ñun xew-xew bi ci wàllu média. Kon Serigne Bara Diaw, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen baal àq ci di leen baal àq, di ñaan suñ borom mu boole ñu jéggal. Ñuy sant suñ borom subhaanahu wa taala bu baax ci fekke gi nga xam ne moom lañu fekkale bis bu tedd bi di bisu Cheikh sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ak Baye Serigne Dia Mansour, di bis yoo xam ne si bis yu màgg la, ndax kenn ku nekk rek mat na bis. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di leen ci gërëm bu baax, di leen ci sant ci taxawaay ak taxawaay bi lépp mat na sëkk, wax dëgg Yàlla, ndax ba booba léegi ñu ngi koy waajal, seen xalaat yeeg seen jëf yëpp ñu ngi ko ciy def. Kon nag ñi leen di sant, di leen gërëm, te ñu leen xamal ne bis bii nga xam ne moom la ñuy def, kenn ku nekk la nga ci def defuloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Te ñaar ñi nga xam ne si ñoom la ñuy fàttaliku nii, kenn ku nekk rek am mat nga, mat nga sa bopp. Kon nag ñi ngi ñaan ci darajey Cheikh Mouhamadou Moustapha, di ñaan ci darajey ñaar ñi nga xam ne si moom la ñuy def bis bi, lépp lu ci waay def ak lépp lu ci waay xalaatoon a def, yàlla na la suñ borom fay lu kawe sa njort. Di ta rafet lool taxawaay bi ci sëñ Ablaye Diop mi nga xam ne sëriñ Cheikh Diop Madina mooy magam, ak sëriñ Mbacke Ñang mi nga xam ne sëriñ Mor Ñang mooy waajuram, moom sëñ Baara Ñang muy xalifa sëriñ Mor Ñang tey. Kon nag ñëwoon fii tamit di siyaar si ca bokk ci bis bi, waaw, bokk ci bis bi, ñoom it ñu doxal seen wàll tamit ci bis bi. Moom wax dëgg Yàlla ñu leen di sant bu baax, di leen di gërëm, te xam ne nii rek la ko waajur yu doon defee. Sëriñ Mor Ñang fii ci kër gi ñëw na fi, fekk ma fa ma toog, ba dikkee ma toog, ma jóg, mu ne ma diira toogal, ma toog, mu ne ma man dama fiy ñëw rek ngir sant si leen, ndax lii ngeen def nii day li nga xam ne moom la waajur yi bëggoon, moom leen waajur yi bëggoon, te moom leen waajur yi bàyyi ci yéen nga ci. Kon nag dama leen di sant si, di leen soññaat ngir ngeen gën cee góorgóorlu, te xam ne lii mooy seen alal, ndax dem di ñëw yore milliard du seen alal, lii mooy seen alal, te lii tamit ci lañ leen di nawee, ci lii tamit ci la seen maam yi nekkoon démb ak seen baay yi. Kon bu ngeen ci nekkee tamit, mu ne ko li nga xam ne si seen maam yi am ak seen baay yi, da ngeen am lu ko kawe, te loole moo waxoon lépp nag gis nañ ko. Kon nag ñu ngi koy ñaanal subhaanahu wa taala suñ borom yokk ay leeram te taas ñu ci ab barkeem, te di koy ñaan ci moom it ci kaamil yi nga xam si moom lañ fi jàng lépp rek, suñ borom defal ko ci lu kawe ci barke Cheikh Al Khadim. Di leen ñaanal yéen suñ borom guddal seen fan, suñ borom wéral seeni cër, te lépp loo nga xam si naaloon nañ ko ngeen eggale ko na nga xam si noonu lañ ko bëggee woon. Di sant magum taale bi nga xam si moo fi nekk di Alaaji Samb Siis, di koy sant bu baax, di koy gërëm bu baax, ndax doxinam ci yoon wi tamit ak doxinam ci kër Baay Sëñ Jaw ñëpp gis nañ ko, ñëpp ràññee nañ ko. Ñi ko ci sant bu baax, di koy gërëm bu baax, di koy ñaanal suñ borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko lool ci wéral ko, ci lépp la nga xam si yéene na ko rek ci jëf ko rek mu jëf ko na nga xam si noonu la ko bëggee. Ndax wax dëgg Yàlla suñ waajur la ci, waaye jàppe wuñu waajur, jàppe wuñu doom. Li muy jàppe mooy ak ab sëriñ la ñuy jàppe, te moom dafa àndoon bokkoon ci ñi nga xam ne si ñoo àndoon suñu waajur. Kon ñun suñ toll ni suñu waajur la war a doon, waaye nag jàppe wuñu loolu, ab taalibe la def boppam ci biir kër gi. Kon nag ñi ngi koy sant, di koy gërëm ci di koy ñaanal subhaanahu wa taala lépp li nga xam ne si daal bëgg na ko, Yàlla na ko suñ borom defal ci kàttanu Cheikh Mansour Diaw. Di sant Mawahibou TV ci taxawaay bi ak Boustan TV, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant.
Ndax wax dëgg Yàlla, macha Allah, lépp jotali na. Kenn ku nekk nag xam na ne bis bi ni nga xam ne si noonu lañ ko war a taxawoo, moom noonu lañ ko taxawoo, ndax ñi ngi jàng alxuraanul karim, ñi ngi jàng alxuraan, ñi ngi jàng xasida, ñi ngi def ay salaatu ala nabi ngir ñaanal suñu waajur, di ñaanal tamit suñu sëriñu waajur boobee nga xam ne moo fi ñëwoon, moo sañ ci dëkk bi ba dëkk bi toll fii. Kon nag ñoom, wax dëgg Yàlla, ñun amuñu suñ fay. Li ñu leen deseel mooy ñu ñaanal leen rek, ñaan rek lañ leen deseel, ndax amuñu seen fay. Ndax lépp loo xam si am nañ ko rek, lépp loo xam si mën nañ ko rek, ñoom ñoo tax. Kon nag moom amuñu seen fay, ñaanal leen rek la ñuy def. Taalibe yi tamit amuñu seen fay, ndax lépp loo xam si mën nañ ko, ñoom ñoo tax ñu man ko. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal ci kàttanu Cheikh Mansour, di leen di ñaanal ci kàttanu Baye Serigne Diaw Mansour, ci kàttanu Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma. Lépp li nga xam si namm nañ ko wala bëgg nañ ko, yal na leen ko suñ borom defal ci daraja Sëñ Tuubaa. Ñu nag suñ xol seet na bu baax a baax a baax, ndax moom dëkk bii képp koo xam si jàppale nañu ko, na la leer na ñi suñ bët mi ngi tege ci yow guddi ak bëccëg, saahira ak baatin, suñ bët mi ngi tege ci yow, ndax amuñu lu dul dëkk bi, bugguñu lu dul dëkk bi. Waaw, amuñu lu dul dëkk bi, bugguñu tamit lu dul dëkk bi. Dëkk bi lañu sagoo, mooy suñ ndam, mooy suñ lépp. Xooluñu lenn, gisuñu dara, moom rek, fii rek lañ xool, fii rek lañ gis. Kon ne képp ku ko jàpp tamit, ñun moom da lay leer na jàpp nañ la. Waaw, dañ lay leer na jàpp nañ. Ñun amuñu lenn, dëkk bi rek lañu am. Dëkk bii moom lañ am, moom lañ xam, moom lañ bëgg. Képp koo xam si yaa ngi ci, da nga ko gis, ndax dëkk bi bari na lu ci nekk loo xam si mënuñu koo wax, ndax am na yu bari yoo xam ne képp ku fi tegu sa tànk mënoo koo xam. Képp ku fi tegu sa tànk mënoo ko xam. Ndax benn sërif ñëw na fii, fekk ma fii ci buntu kër bi ma toog, mu fekk ma ma toog ci suus suunu bi mu essayé, ma jóg jox ko loxo. Mu ne ma: "Sëñ bi, noo sant?" Ma ne ko: "Jaw." Mu ne ma: "Ba ma tollee fële laay seen leeru dëkk bi ba ma may esti. Ba ma jógee ba léegi leer gi maa ngi koy doog a gis. Ba ma jógee ba léegi leer gii," mu ne ma, "maa ngi koy doog a gis. Te 11 fan ci tey maa ngi dox. 11 fan maa ngi dox." Ma ne ko: "Wàcc." Mu ne ma: "Danaa wàcc ci suuf si barkeelu ci suuf si." Mu ne ma: "Naa ci wàcc barkeelu ci, ndax suuf sii," mu ne ma ko, "suuf si suñ borom gërëm la." Kon nag loolu ñun, ginnaaw ñun dañ koo am, ñeneen gis ko di ñu koy wax, kon ñun dañ ko war a gën a fonk. Fonk lañ ko war a gën a bu baax. Noonu la ma ko waxee. Te loolee mu wax, man xam naa ne mooy dëgg ci moom, ndax xamu ko. Ndax koo xamut naka ngay seede li loo xam dafa lam gis rek la wax, waaye man xamuma ko. Yàlla xam na ne musuma koo gis, xamuma ko, booba laa ko mos a gis. Te ba fi mu toll nii booba laa ko gëj a gis. Ba fi mu toll nii booba laa ko gis. Kon nag moom, wax dëgg Yàlla, lam gis rek la wax. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, góorgóorlu ci jumaa ji bu baax, ndax jumaa ji yittey sëriñ bi la, yittey sëriñ Seex la. Te sëriñ Seex fonk na jumaa ji. Nañ ci góorgóorlu te jumaa ji, kenn ku ne sa bopp nga defal, ndax li ci Yàlla wax, yonent bi wax ko, war naa doy kenn ku ne. Képp ko tabax lu toll ne am tàgg ci néegu Yàlla, suñ borom dana la ko tabaxal ëllëg kër ca àjjana. Kon nag léegi nag, ku ne la ñëwal ñu tabax jumaa nag, nga xam si jumaa ji moom ba ilaa yawmi diin, képp ku ci julli da nga ci am tuyaaba, ci tuyaabam du ci wàññi, te tuyaabam jëm julli moom du ci wàññi dara. Kon nag loolu nag jaral na di koy baril ngir ëllëg, ndax xamuñu li xew ëllëg, ci xamuñu tey la, xamuñu suba la. Kon nag nañ leen ci góorgóorlu bu baax ci jumaa yi, te fonk sëriñ bi, te xam ne sëriñ bi fonk suñ njariñ lay doon. Nañ fonk sëriñ bi, di diglu ay ndigalam, lépp lu mu digle ñu def ko, lépp lu mu tere bu mu ñu ci gis. Fas yéene lépp loo xam si digle na ko rek ñu def ko, lépp lu ñu tere tamit bu mu ci kenn gis, te diglu ndigalam rek. Man de li ma fas yéene, lépp lu mu wax waaw rek laa fas yéene. Du mu amul lenn loo xam ne si maa lu ma cee xool la. Lu ma wax rek waaw rek laay fas yéene. Waaw, lu ma wax rek naa ko fas yéene, waaw rek laa ci fas yéene def ci sama kemt laay kàttan. Ndax loolu di ngay ñaanal mu yàgg fi lool, di ngay ñaanal mu yàgg fi lool ci wér. Te lépp lu mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi, ni mu ko tàmbalee, Yàlla na ko eggalee na nga xam si moom noonu la ko bëggee. Di ñaan jumaa ji mu eggale, ñu julli ci ay ati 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 at ci daraja Sëriñ Tuubaa, ci daraja Cheikh Mansour, daraja Baye Sëriñ Mansour. Di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.